Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Xam naa ne seen dépôt yii di seen refoulé yi de dina jur loo xam ne a moytul de dina mujj jur ñàkkante gu métti. Xoolal waa ji, Honduras la dëkk. Ci clinique lañ ko fekk, clinique noonu, maanaam ci clinique bi lañ ko jëlee noonu, yóbbu ko noonu, di ko tëji noonu. Xoolal ma lii rek, am di jàpp nit ñi, di jàpp, di jàpp bay dugg ci biir hôpital yi di jàpp. Maanaam yaakaar Trump kaw la bëgg a créer États-Unis kaw seet.
Waaw, salaamaaleykum sëñ Blaat, di lay ziar, di ziar wala yëpp. Sëñ Blaat, seen tukki bi moom xool ma na de. Kon lii lépp am na ci. Mën naa ne lii moom da ngay gis daal li ñuy wane ci média yi muy toog yooyu demel ak la ci biir daal du bokk. Waaye yaakaar naa ñun moom xanaa ñun Sénégal war nañ cee mën a génne. Kon daal lii Reuters moo ko wax, Al Jazeera jàllale ko. Mooy jëlee na ci ay responsable yoo xam ñoo leen informé ne administration bu Trump daa pression semaine bii mu démb rek juróomi chef de l'État Afrique pour ñu mën a recevoir immigré yi bàyyi ko yeneen réew. Waaye bu leen Amérique dàqee daal, juróomi réew yooyu moom nañu leen accueilli. Daane plan boobu nag gaaral nañ ko ay président Libéria, bu Sénégal, Guinée Bissau, Mauritanie ak Gabon. Ñoom daal lañu gaaral plan boobu ci jamono ji nga xam ne ñoo doon siyaare démb Maison Blanche. Am na ci wax ci jamono jooju ci la benn responsable américain wax ne gouvernement bu Libéria moom mi préparé pour mën a dalal daal immigré yi. Loolu wax yàlla, xanaa kon li ci suuf la, li ci suuf, waaye li ci kaw de moom gisuñ kon. Waaye nag affaire yi moom li ci kaw li ci suuf bokk. Waaye daal ñun ñi ngi xaar rek, ñi ngi xaar ba xam ne loolu fi mu jëkk wànn mu jëkkatam.
Ziar naa leen, noo leen def? Mbaa yéen a ngi si jàmm? Sëñ Malick, ziar naa la. Naka bëccëg bi? Doomu Palestine, maa ngi lay ziar. Daaru Salaam, sëñ Abdul Ahad, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Noo leen def? Mbaa yéen a ngi si jàmm? Sëriñ Cun, ziar naa leen. Na ngeen def? Naka bëccëg bi? Waaw, tableau boobu de gis ngeen ko, maanaam lu matul neuf pays financé ci 2024 bi 100 milliards de dollars, maanaam minute bu nekk ci 2024 bi 190 000 dollars dépensé nañ ko ci arme nucléaire, presque 106 000 par mois, presque 106 000 par mois. Waaw, maanaam 106 millions par mois, par minute ci année 2024 bi, te génnul presque neuf pays yi nii: États-Unis, Chine, Russie, États-Unis, Chine, Angleterre, Russie, France, Inde, Israël, Pakistan ak Corée du Nord. Kon Corée du Nord moom moo ci gën a tuuti la ci liñ wax. Ah, léegi nag ñu ne jàmm lañ bëgg ci àdduna bi. Yow loo xam ne nii bu xeeñee nit rek, boo moytuwul sax, bu ci jëleewul faatu, bu juree nit, nit ki du normal xeeñ. Léegi ñu bëgg ñu rey ak ay world peace ak world peace ak yu kenn xamut, organiser ay détails yoo xam ne ni maanaam pour nit comprendre jëmuwaay yi sax doo comprendre, parce que nit nan lay waxee ne jàmm la bëgg, nit nan lay waxee ne ci jàmm lay dox, nit nan lay waxee aussi ne jàmm la bëgg ci àdduna bi, ba pare di dépenser ci lii ci alal. Li ci gën a yéeme nag moo di yow nga koy dépenser ba pare nag keneen amul sañ-sañ bi. Waaw, maanaam lii ñii nii rek ñoom ñoo dépensé lii ci àdduna bi. Waaw, léegi boo ci boole woon ñi koy def te di làqatu, waaw, 100 milliards de dollars li mën a def dafa bari sax lu bokkul ak ay affaire de armement ak yooyu. Moo tax àdduna bi, wallaay, ku ci néew doole rek, ku ci néew doole rek yaay waye di. Waaw, képp ku ci néew doole yaay waye di. Ku mën a dem fàggu ji doole daal ak loo ci mën, Fàggu ci doole rek, waaw, ba Yàlla di la ko mayee rek. Waaw, ndax mooy joxe jàmm. Xam nga bi Saddam di joteeg États-Unis, sama benn copain ndeysaan mu ne ma Saddam moo tooñ parce que moo yore paaka bi ci biir nit ñi. Ma ne ko pourtant paaka bi ñëpp ko yor. Mu ne ma déedéet, na sànni paaka bi. Waaw, waaye xam nga booba dafa néew doole rek moo tax ñu ko doon wax loolu. Waaye ki ko yor ba pare na ko yow amoo sañ-sañu yor ko nag, kooku moom atem lan lay nekk?
Maa ngi nuyu waat waa di leen ziar. Kooku ngeen gis ni mooy Mahdi Moussad, président Yaman bi, Maréchal Mahdi Moussad. Moom nag lii da ko adressé waa bande de Gaza ñi nga xam ne Qatar di négocier ak Israël. Nee na leen bu ngeen négocier, négocier leen nu mu leen neexee, bu leen sëgg, bu leen jàq, bu leen jaaxle, ndax ñun ñi ànd ak yéen. Faawi doo marfuu'i ras mooy négocier leen, te jamono ji ngeen négocier leen nekk na ñoo xam ne nii yëkkati leen seen bopp nam leen neexee ngeen condition yi leen neex ngeen teg ko, xam nañ ñun waa Yaman ñi ànd ak yéen. Waaw, dara seet de. Waaw, Alaaji Mor, maa lay ziar bu baax Guèye si Mamar Sey di leen ziar. Alaaji Mor, man maa ngi déglu ba ngeen naan gànnaay Hizbullah, man daa xibaar boobu maa ngi koy dégg, maa ngi si ko ci vocal yi tey, maa ngi ci vocal démb yi ci 6 heures du matin di wàcc. Waaye Hizbullah de moom ngànnaayam yooyu yii bu ko joxee daal ni nga koy misaale mi ngi mel ne sa noon bu la bëgg a rey di wuti paaka wala jeesi nga tëdd jël paaka jox ko ba di nelaw na tëj. Waaw, loolu daal moom mooy moom lay def moom. Lu coow li bëri bëri bëri, ñoom war nañoo xam ne ñañ amal affaire mu Israël doonu ñu am kàddu, ñañ amal affaire day doon nit ñuy sàmm kàddu, seeni noonu lañ. Léegi nag jox nañ ngaanaay ngir lan? Ah, ñoom kay nañ tege sart rek, nañ Israël génn seen suuf rek, xool moom Hizbullah dañ leen njëkk laal, waaye jox ngaanaay da def ko moom bu ko defee moo xam ne la lu leen dal ñoo ko teg seen bopp, loolu kay xel sax ko nangu. Daa leen maa leen ziar bu baax. Moment yi nga xam ne kenn ci soldat Israël yi ñu ngi noonu di ko évacuer, di ko yóbbu ci hôpital ñu Rambam. Rambam nag mooy Rambam rek. Ginnaaw wax blessé nañ ko ci opération yoo xam ne yi amoon tey jii ba dëpp baak nga xam kenn ci faatu moo ko def ci dëkk bu ñuy wax Ramana ca soo génn tey suba. Kon mi ngi noonu, dañoo ragal dee lool. Daanaka ambulance yi mooy hélicoptère rek, hélicoptère yi comme ñoom hélicoptère bu yàqu jox leen, Yàlla na Yàlla toroxal rek. Waaw, daara leen maa ngi ziar bu baax. Kooku ngeen gis mooy Assimi Goïta, nga xam ne nii mooy njiitu Mali. Signé na benn loi boo xam ne da koy may mandat présidentiel boo xam ne day mat 5 at yoo xam ne na ko yeesal. Nga xam 5 at yooyu moom signé na dañ fay fal daal loo xam ne moom 5 at lay doon yoo xam ne nii day nekk njiitu Mali. Waaw, te it 5 at mën nañu ko yeesalaat sax ci lu dul nag élection mu doon intixaabaat, nga xam ne bu jeexoon tamit mën na ko may sa ko falaata yeneen 5 at wala yeneen lim boo xam ne tamit mën naa bañ doon élection daal. Ginnaaw boo xam ne nii conseil des ministres ak conseil national transition bi arrêté nañ ko daal. Waaw, saxal nañ ko ak hayat tasriya mooy organe bi nga xam mooy législature nga xam ne moo fa yor wàllu député te tànn leen. Waaw, moom nag loi boobu da koy may daal jiite Mali ba 2030 ko maye daal. Donte nag moom engagé woon nañu conseil militaire boobu daan ne danañ delloo civil yi nguur gi 2024, mars 2024. Waaye nag xam nga affaire bi moom wax ji moom daa amul sens, ay wax waxee rek yooyu moom loolu dara. Waaye affaire moom comme amul ay démocratie, doole daal, doole daal la. Démocratie amul fenn, doole la, da koy caaxaan, defal loolu neex. Tasal parti politique yi, parti boo tas balaa taxawaat 100 million lay joxe. Boo tasee parti bi tamit, parti bu taxawee ba noppi ba joxe 100 million ba bañ ba sos ko tamit, bu duggee élection tamit day joxe 250 millions. Ok, waaw, dana waar te amul financement jóge fenn. Waaw, noonu la mbir mi ne moom. Li ci gën a neex sax mooy lay jàlloon moom bokkut fi ñu ko signé rek fi lay mandat bi tàmbalee ba 2030. Léegi nag bu ñu àggee foofu tamit waxuñ élection lay falawaat de, may sa ko yeesalaata ci ay signature. Waaw, noonu la, man de amu ci benn problème. Waaw, ndax affaire bi moom mi ngi noonu rek, man sama morom daal duma. Te it ni ngay defee daa am solo, mooy moom day ñàngal, mooy lii rek buy dara yenn ni yenn kilifa yi day masque wu, nga xam ne masque boo muree si gémmiñ day gën a ñàng, ba noppi sol ay gants, ba noppi ngëp ay drit daal ñàngalaay noonu. Li may xel na paate la.
Waaw, loolu la am solo mooy li nga def daal moom ñu noonu la yow yaa ngi mën a yéeru Cheikh noonu fu mu yem neex. Daal ziar ba si Matar Ndiaye, ñu lay ziar. Waaw, lii de am na solo. Gars yi de luñ la wax rek du dëgg de, luñ la wax ñun de waxoon nañ ñu loolu, ñun luñ ñu wax rek day na ko vérifier, ndax duñu wax kat dëgg te miinal nañu ko daal. Seen caay dafa ñor ga dafa dagg, moo tax mu ngi noonu. In jaakum Amérique ak Israël ak Angleterre ak OTAN yëpp rek bi na bayin fata ba yéenoo duñu wax dëgg. Man de wax Yàlla, man fii nii moom daal seen dara doo bett, lu ñu wax du dëgg. Xam nga avion bi buñ ne mooy bi gën a sophistiqué ci àddina bi, wala avion bi nangam naam, ñoom nag nii spécification yi ñu joxe mu asfaat yi nga xam ne ñu ko joxe ci avion bu wala ci mbir mu mën a doon, bu ñoom bu ñu ko defaree dañ koy tëdd xiim, dañ koy gonfale gonfale ba tax bu ñu waxee sax dañ yaakaar dëgg la. Waaye nag lii moom Russie moom bu ko waxee war na si mën a bàyyi xel, mooy xabarul muqliq lil bayt abyad, xibaar boo xam ni bu tiitle la ñeen Maison Blanche. Mooy benn sas américain bi ñuy wax B2 dafa làqatu, kenn gisatu ko, disparaître na ci jaww Iran ji, te it kenn gisu ko ba léegi, kenn xamul fu mu nekk. Kon nag gisaane yi day signalé ne ñaar ñi nga xam ñoo yoroon B2 boobu, mooy équipe boobu nga xam ñoo ko yoroon, dañ leen a jàpp, te ñi leen jàpp mooy commando bu Iran bi nga xam ñi leen xam ci tur Nahat. Kon ñooñu jàpp nañ leen, loolu lay tegtale. Tusiru baxdu takahunaat ila ana isnayni min afraadi taaximi haasi taayira qad usira min qibali xuwaati commandos al iraniya al maarufa bismi Nahat. Nee nañ lii na fekkee lu xew la, lu am la, kon fa sa takun haasi akbar fadiha li Trump, dana nekk scandale wala kersa wala rus gi gën a rëy ci ñeel Trump. Ndax B2 boobu mooy avion boo xam ne nii, wala mooy avion yi nga xam ne moom dañu woon ay avion la yoo xam ne dañoo bombardé installation nucléaire Iran yi. Moo tax am na journal bu ñuy wax Economic Times te bootu ci kuréel bu ñuy wax Times, publier na benn article ci adresse bi, wala article bi daal mooy adresse su kii boobu, mooy asraru xaasifaati B2 al mafquda allati xasafat. Waaw, mooy lim adressé titre boobu, titre kii bi mooy asraru xaasifaati B2 al mafquda allati xasafat al munsaat an nawawiya al iraniya walam taxut ila watan. Kon loolu mooy xunwaan bi, mooy secret yi ne ci lanceur de bombe boobu nga xam ne moom moo disparaître, muy B2 nga xam moo doon bombardé installation nucléaire Iran yi, delluwaatul Amérique de. Loolu nag mooy titre bi. Tey Trump fetli woon na ne défense aérien yu Iran yi observé na sasi Amérique yi kat ak lanceur de missile yi ñuy wax B2 ci biir attaque bi ñu attaqué installation nucléaire yu Iran yi, te Iran mi préparé pour mën ko daaneel. Xam nga ñoom dañoo waxoon ne B2 yooyu day yoo xam ne nii mën naa départ ñëw def li muy def demaat te kenn du ko gis. Waaw, amul benn système défense bu ko mën a intercepté wala da ko mën a wala benn radar boo xam ne koo gis. Te Trump nee na B2 yi bi ñuy bombardé Iran gis na ko, te Iran mi moom préparé pour ñu ko rotal. Kon loolu kon échec Amérique la boo xam ne nii ci Iran la, te ak toroxal la goo xam ne gën a mag la ci lanceur de missile yooyu nga xam ne mooy bi gën a sophistiqué ci monde bi, mooy B2 boobu nga xam ni moo attaqué Fordo bu Iran. Waaw, kon daal day mel ne B2 boobu dugg na ci fiiru système de défense aérien bi. Loolu nag kawte fu rëy la, ndax dañ ko réyal daal, xam nga réyal nañ ko bu baax a baax. Waaw, dañ ko réyal. Te li am solo mooy bombardement Iran boobu ba tey jii kenn ku la mën a wax ne fii la ak faa la mu amut kenn ku ñu may wax ne ku ci nekk danaan dëgg laa du dëgg, laal na fii loolu fee. Ndax Netanyahu ne tey jii wax na ne bombardement Iran yi am na lu mu yàq, waaye nag al uranium al muxassab ba tey nee na madfuun ci ron kii yooyu noonu yi bombardement yooyu, nee na ba tey dara sikku ca. Nga xam ne mënuñu wax daal benn xibaar boo xam ne bu leer la wala boo xam ne mën nañ ci jàpp. Waaw, Iran nag moom mii wërwaloo ñu def muraawaxa ak ñoom ci wàllu communication bi, waaye avion bii daal tappalekat yi te Amérique dañ ne amu ci lu doy sëkk daal, ndax dañ ne 25% la ci am, li ñu am doyut daal, doon loo xam ne war sa su war na koo mën a jël di ko jëfandikoo noonu. Waaw, ni ñuy waxee daal li mu koy jëfandikoo bëriwul. Waaw, te li mu ci am daal bëriwul daal, ndax li mu koy coûté daa cher. Waaw, yàlla na Yàlla toroxal leen ak seen pexe. Waaw, si Mamadou Seye ñu lay ziar de, danaa leen trompé, danaa leen trompé kay moom leer na. Danaa la trompé wala danaa leen trompé rek, bu neexee jàmm bu neexee tas ko, danaa la trompé wala danaa leen trompé kay, loolu kay leer na. Waaw, wala danaa leen trompé, loo ci jël rek mu dem. Moom kay mën nga koo def ay testifaat yu bëri bëri bëri. Waaw, mën nga koo kii de tasrif de bu baax a baax de.
Turam bi kay moom wax dëgg Yàlla baaxul dara dara. Ah, daara li ma maa ngi nuyuwaat baax di leen ziar. Lii nag li waral ñu koy indi indiwaat rek mooy yëf yaa toll noonu, mooy ndaje mi amoon démb ca Amérique diggante juróomi président Afrique ak Donald Trump. Afrique yëpp nañu ciy wax, ña nga xam seen président teew nañ fa ña ngi cay wax, ña fa seen président teew tamit ña ngi cay wax. Commentaire yi bëri na ca tàng-tàng ba tamit la ca amoon démb ñu ngi ci doon dikk ak yéen. Bi ñu xëyee soo ba tey tamit article yu bëri moom lañ def à la une. Kon nag ku nekk na nga koy interpréter ak ku ne sa xalaat dañ jox ak chroniqueur yëpp daal. Waaw, waaye texte bi tamit day wax ci wàllu Diomaye taxawaayam foofee ak donte yéen a dégg président yi des ku mel ne Mauritanie Ghazouani kàddam yi mu doon yëkkati Donald Trump dagg ko. Omar Sissoco Embaló tamit la ko Donald Trump wax, waxal yaay kan ak waxal sa réew yooyu tamit ak Sissoco Boakai ma nga xam ne tamit Donald Trump ma ngay rafetlu ay anglais yam fa làkk di ko laaj fan nga ko jàngee, mu ne ko Libéria la ko jàngee ak diggante Libéria bi nga xam ne nii réew yi gën a yàgg ci Afrique ci la bokk, moo Amérique ñu seq lu bëri. Loolu yëpp jaar na fi daal ci ku nekk na ngay waxee daal. Dakar tamit noonu kesaalika. Kon président Diomaye gaaral na démb ci àllarba ji ci kanam président de la République, président de Trump bu Amérique. Lenn ci occasion mooy baxdul foros al istismariya, mooy lenn ci occasion investisseurs yi nga xam ni mën naa am ci réew mii di Sénégal. Diomaye Faye wax na ci biir sommet Amérique Afrique boobu nga xam ne nii petit sommet lañ ko wax, mooy ximatu mustaxara googu. Man daal loolu mën koo dégg. Waaw, di wane ne petit sommet la ci Maison Blanche. Nee na inna hunaaka imkaaniya li taawuni bayna Sénégal wa Wilaayat Muttahida al Amérikiya. Nee na ay ak jàpp ni am na possibilité, am na daal pour coopération entre Sénégal ak Amérique fii xitaay taxdiin, mooy secteur minière, mooy ci wàllu minier bi mën nañ faa investir daal. Mi ngi signal ne kat réew mii di Sénégal feeñal na, wane na, détecté na daal quantité buy rëy rëy ci gaz. Waaye la ko wane nag mooy entreprise yu Amérique ak société Amérique ñoo ko wane. Moom waxtaan ne moom tamit projet bi nga xam ne nii ñu mën a sos benn zone numérique ci surface su 40 hectares ci Petite Côte bi ci Dakar, mooy wa taxaddasa an masro insaay mintaqatin raqamiya ala masaahati 40 hectares ala shaatil bahri fii Dakar. Dolli na ci ba tey daan ne bëgg nañ tamit def centre technologie africain ci Dakar, bëgg nañ ko def ak mu nekk ab sorte ab porte boo xam ne nii bu baax a baax la, boo xam ne nii dana baax ci wàllu entreprise numérique yi Amérique yi nga xam ne moom foofu mooy seen bunt. Moom loolu Diomaye wax bëgg na ko fii ci kii. Kon discours tey bii ni ñu ko interprété moo gën a rafet lu la woon démb. Fet li na moom Diomaye tamit nee na maa ngi bëgg loolu daal dalal xelu investisseurs yi américains yi. Lan laa leen dalalee xel mooy stabilité politique bi nga xam am na ci réewum Sénégal, nga dolli ci ba tey cadre organisationnel bi, état na atadisimi yi mooy suñu cadre organisationnel bi nga xam am nañ ko ci Sénégal. Cadre boobu nag ci la ñuy liggéey ngir mën a dëgëral stabilité pour mën a jàppandal investisseurs privé yi ñu mën a kii ak lépp loo xam ne investissement bi loo xam ne privé la rek ñu mën ko def baax a baax, ndax bala nga naam ne fa, bala nga mën a am jàmm, jàmmaaroo dafay sori. Considéré na moom ne réunion boobu bii ci Maison Blanche kat day représenté daal benn occasion bu riche pour ñu mën a discuter partenariat bu bees wala associé gox bu bees lay doon diggante Amérique ak Afrique, rawatina nag ci wàllu wala ci domaine investissement. Sëli na baax moom président de la République Sénégal effort yi nga xam Trump moo koy def ci indi jàmm ci République de Congo, République démocratique bu Congo. Di fetli na Afrique kat dana soutien bu baax a baax mboolem initiative yoo xam ne nii day indi jàmm, jëmeel mu baa jëmee mu baadal salaam, rawatina nag ci Soudan, Libye ak zone Sahel yi, mooy mantiqat Sahel yi yëpp daal. Nañ xam ne Afrique moom lépp lu dox ca loolu moom da koy renforcer. Kon discours bi foofu am na solo bu baax, taral na bu baax a baax, dana wane ne activité yi ñu def ci wàllu commercial bi mënta am àgg fa ma ràgg ànd ak xéewal ndara ci mu am ci climat jàmm ak stabilité ak sécurité. Kon commerce moom balaa mën a nekk fu bu baax a baax fa muy nekk jàmm ak stabilité ak sécurité dafay am.
Ci wàll googee moom président Trump salué na bu baax, rafet lu baax président Sénégal. Waaye wax nañ daal actes yi nga xam ne extraordinaire yoo xam ne ñu ngi ko teg daal am na solo lool, rawatina li nga xam ne ñu ko jëflante administration bi fi ñu njëkkoon a nekk ci jëflante boo xam ne nii administration boobu dawuñ def lu maan daal, waaw. Waaw, muy lu am solo. Man li kan maa puusoon kii bi. Kon Amérique mooy dalal sommet boobu yi, kii New York. Waaw, sommet démb bi nag, kii démb bi nag, waxtaan bi ma dégloon démb nag mooy ñu wax ci wàllu malxabu golf boobu, mooy benn terrain boo xam ne nii dañ fay foofoom golf. Sénégal yi bëri na nee nañ moom ndax loolu lu am solo ndax borom alal yoo koy def. Man nag équipe Sénégal boo xam équipe golf la dama ko xamagut. Sénégal tamit ñu fi yëngu ci wàllu goo xamagoo ko. Man yooyu sama xam-xam du jàmmàccut. Bu fekkee lu ñu daal la rek, gars yi nañ lu ñu daal ndax gars yi ponkal yoo koy def. Règle de yooyu ak ba xam Sénégal ndax am na équipe nationale golf wala loolu la équipe ba doon wala ay nit ñoo daje mën a carte wala déet daal. Waaw, trop nag démb demel na bi ci waxee ñun tontu wuñu ci wàllu golf boobu. Moom nag demel ne ñu bëree bëri ñi gis naa ñu ciy wax ci wàllu boobu ne wane na lu moom lu mu bëgg la. Bëri na ay kër loolu, kër gu mu am dafa am terrain golf. Waaw, mel na ne daal mbir la moo xam ne nii amul ab limite. Daanaka moo basket ñoo xaw niroo, mooy basket moom amul lu ñu naan moom ngay dugal da ngay raw rek. Mën ngaa dugal 100, kii dugal 10, mën ngaa dugal 200, kii dugal 300. Waaye nag golf daal mi ngi noonu daal. Lii moom am na solo discours bi. Waaw, daal li maa ngi siyaar bu baax. Chine nag moo wane saxaar googu yi nga xam ni am modèle la bu ñu première fois, mooy saxaar goo xam ni magnétique la, mooy magnétisme, ci gaawaay boo xam ne nii mën naa dem 600 kilomètres par heure. 600 kilomètres daal lay daw moom saxaar gi. Kon Chine wane na ko. Maglev la tudd xaw noonu, muy saxaar gu bees. Mën naa àgg nag gaawaay bi nee naa leen comme ni waxee léegi rek 600 kilomètres par waxtu, comme ni ko correspondant bu Sputnik waxee. Moom nag saxaar gi am na ay capacité ak technique yoo xam ni wàllu yu bëree bëri daal, comme ni ko defar ni ñu ko waxee ci compétence bu kawe kawe ci wàllu sécurité ak wàllu énergie yooyu ak wàllu environnement bi. Chine nag depuis 2004 activé na daal ay ligne commerciale ci wàllu saxaar maglev yeneen boo xam tuddee nañ ko, boo xam day lënkale dëkk bi Shanghai ak aéroport bi ñuy wax Pudong international. Saxaar googee mu defaroon nag tuddee ko maglev ba tey gaawaay bi àggoon na ci 430 kilomètres par waxtu. Kon gii moo gën a gaaw. Waaw, am na yeneen xeeti saxaar tamit yeneen yu mel na moom ci Pékin, waaye ñoom seen gaawaay 150 kilomètres la par heure. Saxaar gii nag société bi ko defar mooy CRRC. Waaw, mi ngi noonu. Saxaar gi nag yaakaar nañ ne dana doon saxaar boo xam ne dama lëkkale grand ville yi al mudun al kubra ci Chine. Moo tax ingénieurs yi ñi tàmbal nañ ak di mébét tabax daal ay lignes yoo xam ne commercial la ci yaatoo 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 ci at yi nga xam mooy 5 at yi ñëw. Kon Chine moom maa ngi ci yeneen yëf, moom maa ngi ci beneen angle, beneen dimension ci la nekk.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah. Man la ñu di leen siyaar. Président Amérique moo ko jël, dafa defoon benn décret boo xam ne képp koo xam ne ni am na fi doom boo xam ne ni immigré la, sa amul kayit, doom jooju du am, du nga ko jox nationalité. Léegi nag dafa defoon daal di bari ko loolu, juge bi daa koy bañ, mu dëgër recours, am ñu ko nangul, benn juge fédéral daal di bañ loolu. Moom fu na ni loolu tax dem mu mer na lool, ndax loolu moom du ko ko may. Kii moom xam naa ne bon, moom xam naa ne def na ko. Wax dëgg Yàlla, nit moom fu mu juddoo foofu mooy réewam, foofu lañ ko war a joxee nationalité. Ah, man mu xam ku juddoo ci dëkk bi ñu ne du nga ko jox nationalité, ban nationalité la war a yor? Su mu juddoo ci dëkk bi ak ban këyit la war a yor? Xam naa ne bon moom xam naa ne feebar la.
Waaw, daara li ma maa leen ziar bu baax, di siyaare kilifa yi nekk ci biir yëpp rek, alhamdulilah. Kii mooy Kim Jong Un ñi nga xam ne nii gëm na ne fu aw coow fu aw ay am rek dañ ko caa war a sédd dara Mu doon ci dara daal, moom daal actionnaire daal bi ay wi tàkk daal, moom daal na ci nekk actionnaire, bu ci nekk actionnaire daal xolam dana sedd. Kooku mooy Kim Jong Un, nekk njiitul Corée du Nord, mooy Corée démocratique. Nee na de xalsi nañoo soutien Iran, soutien gu am doole ak boo xamee ni Israël yoole na cessez-le-feu bi. Waaw, bu ko yoolee daal ñun dañ jàppale Iran. Moo tax ambassadeur bu République Corée di Corée du Nord ba ne ca Téhéran de nee na tam tudd Han Song Ono wax na tey jii ci alxames ji ne agression Amérique Israël bi nga xam ne def na ko Iran de wane na ne kat foo goo xam ne nii norme internationaux yi foo na ko almahaayir adawliya, mooy loolu moom foo la moom. Waaw, moom almahaayir adawliya mu sayafa la moom. Feddli na kat réew mii di réewum Corée du Nord taxaw na daal depuis ca début ba ci peggu Iran, te it dana ko jàppale, soutien ko bu baax a baax ci jamono joo xam ne Israël yoole na cessez-le-feu bi. Alhamdulilah. Loolu nag moom sa ambassadeur bu Corée bi bi nga koy wax, mi ngi dajeeg secrétaire général bu parti bi ñuy wax Muxtalafatu Islami yi, tudd Mahamad Ali Amani ci Téhéran. Moom tamit Amani mi rafetlu na bu baax, salué na bu baax position bi nga xam ne nii ak taxawaay bi nga xam ne Pyongyang am na ko, te woo na Pyongyang daal mu gën renforcer coopération diggante état yi nga xam ni ñoo indépendant pour ma jàmmaarloo ak complot bi nga xam ne Amérique da ko complot ak Israël. Feddali na tamit moom ne front résistance bi élément la boo xam ne mooy élément bi mën a tax stabiliser am ci zone boobu di Moyen-Orient bi, di wane ne Iran day représenté benn barrage boo xam ne nii barrage la boo xam ne nii ci wàllu civilisation boo xam da koy baare ci yaatu gi nga xam ne occidentaux dañu ko bëgg yaatu, di ko élargir di baax baax daal ngir dugal seen civilisation occidentale nga xam ne daanaka dara baaxu ci. Iran moom dafa taxaw pour nekk barrage ci loolu. Moom Amani moom yi nga xam mooy secrétaire général du parti boobu yi jébbal na benn lettre ci ambassadeur bu Corée boobu yi pour mu war koo jox Kim Jong Un. Waaw, sant na ko baax ci woo gi mu ko woo pour mën a teewee célébration gi ñuy def ci waa sos gi sosoon parti bii di parti du travail bu Corée bi nga xam ne dañ ko sosoon ba war mu war a am ay ihtifaalaat, ñëw prier ko ci mu war faa teew. Moom ambassadeur bu Corée du Nord ba tey signalé ne wane na kat ci ndaje moomee ne occidentaux yi moom li ñuy dox di ko def lépp daal mooy néewal doole souveraineté bi nga xam ni état indépendant yi am nañ ko, dañuy bëgg a néewal doole. Ndax am na état yoo xam ne état indépendant la nga xam ne allié wuñu kenn, comme ni OTAN def nga xam ne ay doolu mutaxaalifa la, am na doolu yoo xam ne doolu mustaqil la. Waaw, moom tamit ambassadeur bu Corée du Nord bi nee na lettre bi ñu ko jox noonu yi dana ko jox directement ci dirigeant yi Corée du Nord. Kon daal Corée moom mi ngi noonu, Kim Jong Un mi ngi noonu, ku ko buux mu jël ca ay wu tàkk rek moom kontaan na dugg ci moom, ndax moom nekk fi naan kii Amérique moom xam nañ ko lépp loo xam ne ay norme la yu àddina bi teg xët na ko ba ca àll ba, ndax exercice militaire yu bëri ak essai ngànnaay yu bëri dañ koy aaye te Kim Jong Un da koy def te yoonam nekku ci, moom soxla tukki fenn moom te réew ma ko fa tukki xam. Waaw, daara li ma Canal 13 bu Israël moo jëlee ci ab responsable boo xam ni bu jege la Netanyahu, nee na jeexal tàkk daal uranium bu Iran bi nga xam ne moom lañu enregistré mënta nekk, loolu mënta nekk moom. Seen nattale yi nga xam def nañ ko nag, nee na daal gis nañ ne moom uranium boobu daal dañ ko suul ca installation yooyu nga xam ne moom lañ visé, fa lañ ko suul. Te gis naa léegi Abbas Araghchi yi nee na bu fekkoon Iran taxawul taxawaay bi mu raw taxawaay day bu Amérique bombardé catastrophe bu amoon ci Hiroshima ak Nagasaki day lii am fii doo gën a garaaw. Loolu day signalé ne kon am na uranium. Waaw, kon loolu day am uranium, kon nag Iran def na ay taxawaay ba tax loolu amut. Kon loolu nga ciy déggee. Waaw, moo tax saay-saay bu ne xamuñ ci li xew dara. Li gën a garaaw nag, li gën a tiisal nag, France di cëpp cëppee ak tiil tiil ak tuyi tuyi ba tax Grossi sax nga dégg ko muy waxee wane te Grossi tamit du nit ku baax, ndax yaakaar naa ne est-ce que dëkkul Argentine, xaw ma foofu xafir mi li nekk. Waaye ñoom nee nañ daal wàllu Iran daal waxtaan ak moom moo mën a indi solution, waaye wàllu militaire xam nga loolu li ñu bëgg rek mooy Iran waxtaanaat ak ñoom ci wàllu nucléaire bi, ndax ñoom mu ñëw muñ loolu. Waaw, moo tax daal dappale yi baaxut daal man daal. Waaw, dama Palestine maa ngi ziar di ziar daal yëpp.
Waaw, xam nga image bi bu fekkee dañ ne la suwarun lil aqmar istinaiya la, mooy image yoo xam ni satellite bi moo ko wane, di wane rëyaayu dégâts yi nga xam am na ci base Hudayda boobu yi bu Amérique la te ne ci Qatar ginnaaw attaque Iran bi. Kon ginnaaw attaque Iran boobu, li wane ne dégâts yi am na mooy commentaire yi jugaat ci ginnaaw loolee lay loolu ak lan la arab yi tontoo loolu yi ak ñoom nan lañ ko gisee. Loolu mooy wane ampleur bi, ndax photo ko ak am image yi yombut. Waaye nag xam nga li am solo rek mooy Iran ma nekk Iran te moo Qatar surewuñ. Ci misaal mu mën ko sànni mu dal fa mu bëgg mu dal fa, mu doon base boo xam ni tamit base la boo xam ne mooy mooy base boo gën a rëy, nga xam ni 100 avion mën nañoo nekk ci, mën nañoo départ ci piste bi, lu tolloo 50 kii 10 000 ci ay soldats yi Amérique nekk fa, 13 000 nekk fa ci mutahaddil jinsiyaat mooy multinationales yi. Loolu kon base la boo xam ni am na solo, muy waaw, muy base boo xam ne nii lu bëree bëri mi ngi ci. Lépp lu Amérique def ci caay-caay di ko def ci ruq boobee, foofu la daan jugee. Waaw, dañ na nag li am solo mooy Iran bombardé gi mu ko bombardé dafa am lu bëri lu mu wane, ndax arab yi commentaire bi ñu ci def, ndax am na benn journal bi Albanna defoon na benn estimation boo xam ne waa Golfe yi ñoo ko bokk, mooy benn taqdir muwahhad di avertir baax a baax Amérique daal ci catastrophe bi nga xam ne guerre bi Iran bi mën na koo amaat bu fekkee gën naa yokk daal. Ndax loolu gi nag fan la amee dëgg-dëgg, mooy ginnaaw bi nga xamee ne ñoom fedd nañ, mooy ay source arabe, source diplomatique di wan ne guerre Amérique bi ak Iran bi ak Israël sax lay wax yëpp ñoo ko àndandoo. Bi nga xamee ne Iran xalaat na di ciblé di viser commandant opération Amérique centrale bi ci base Hodeida ci Qatar, loolu kat indi na position arabe yoo xam ne nii ak golfe bi boo xam bu leer ne wane ne guerre bi bu continuer dana indi golfe bi day tàkk complètement. Waaw, loolu moom ñoom ñoo ko wax. Te it conséquences yi du golfe bi day tàkk, ndax Qatar biñ defee loolu, Qatar ne woon moom dana réponse, dana fayu te dana xal woon waxtu la koy def. Waaw, donte loolu ñëpp def nañ ko ay ree, waaye xam nga dafa am loo xam ne mbir mi loolu gën a néew, ndax réew yooyu prévoir nañ seen bopp pour xeex, dañuy ñàngal nii ak sóob ñoom pour ligsi ba ak dund ga ak yooyu, ndax sawara wi tàkk tamit mën naa àgg foo xam du kii. Waaye conséquence bi ñu nekk mooy guerre bu tàkkee day upp bépp yoon woo xam ne nii pétrole dafay jaar. Waaw, loolu tamit mooy deuxième bi. Guerre bu tàkkee ba tey tamit lépp loo xam ne centrale nucléaire, centrale électrique la, day am problème foofu ci kii bi, ci Moyen-Orient bi. Bi toppaat tamit bépp station boo xam ne dañ fay filtrer ndox day am problème ci Moyen-Orient bi. Waaw. Bi ci toppaat tamit ñi nga xam ne ñooy noble yi nekk ci biir golfe bi tamit fan la ñuy daw làq fa tamit dana leen jaaxal. Yenn malazat amina yoo xam mën nañ ko am tamit duñ ko mën a am. Kon yooyu yëpp daal ñoom golfe bi ñoo ko wane, di wane ne kon a taqdiraat yooyu ñu def wan jox nañ ko Amérique. Waaw, di wane ne kon ay Amérique tamit na xam ne kon convention yi nga xam signé woon na ko ak réew golfe yi muy ay trillion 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 dollars yoo xam ne nii arab yi waxoon nañ ko dañu ko Amérique tamit, loolu day ànd ak guerre bi nekk saxaar dem. Yii yëpp daal muy loolu. Di wane ne tamit wàllu commerce ci wàllu énergie bi dugg ba génn ba tamit day paralysé, dara dootu mën a dem. Wala nañ ne loolu ndax li ko war a mooy mbir mi xam nañ conséquences yi. Waaw, kon moo tax nag arab yi bi ñu defee waxtaan seen biir nag ci lañ convaincre nag Trump carrément nag, wane ne ko nag moom guerre bi moom dina taxaw ànd ko Israël. Moo tax nag ndax missile Iran yi ni ñu waxee moo day mel ne ñoom fu ñu ko yebal rek dafay dem, te bu defee dafay def loo xam ne daal day ëpp lañ ko doon wax. Waaw, muy doon ab article boo xam ne dama ko noté woon fenn, waaye bi ma gisee lii daa xam ne kon affaire bi am na ay kii daal. Article ba ma doon lire ko boole audio bi nag ci benn journal bi Albanna, Sahifat Albanna, moom ci laa ko gisee. Waaye li am solo daal mooy mbir mi moom maa xafee ansam daal moom leer na.
Waaw, lii nag xibaar bi moom laay wax, Russia moo ko géem mooy benn xibaar boo xam ne dafa ub boppi waa Baytul Abyad, daa ub seen bopp daal. Waaw, Mooy benn avion boo xam ne dafa réer bu Amérique, modèle bi mi ngi nekk B-52, mooy seen avion yooyu dafa réer ci espace aérien bu Iran ginnaaw bu mu fa duggee, waaye delluwut sa réew ma daal. Nee nañ nag yenn li ñuy defe daal, nee nañ ñaar yenn takkaxunaat yi daal mooy njort yi. Nee nañ ne annal isnayn min afradi taahimi hazil tairati qad asara min xibali xuwatil commando al iraniya al mahrofati bi ismi Nahad. Nee na yenn daal ñi ngi wax de ne ñaar ñi nga xamee ne ñoom ñoo doon dawal avion yooyu di avion B-52 yi, dañ leen a jàpp, te ñi leen jàpp mooy commando Iran yi. Xam naa avion bi dafa réer daanu. Ñooñ nag commando Iran yi ñoom lañ xam ci Nahad, ñoom ñooy Nahad, xam naa ñooy firax boobu, équipe boobu. Saxadasa haza fa satakun haza akbar fatih li Trump. Nee na lii de bu fekkee am na de, nekk na loo xam ne mooy gàcce gi gën a rëy ci Trump. Nga xam ne B-52 seen avion yooyu dafa nëbbu ginnaaw ba dafa réer ginnaaw ba bombardé installation Iran yi ba pare, kenn gisu ko, ñibbisiwut daal ba tey la wax. Nee na nag journal bii di Economic Times moom moo bi nga xam ne mooy bootu ci Majmuatu Times maqaalan bi unwaani asraari xaay saafe B-52 al mafqodatu lati xasafat al musawab iraniya walam taxut ilal watan. Ñoom daal ñoom ñoo ko génne daal journal boobu. Russie nag fesal na loolu. B-52 bi nga xam ne daal daa bombardé installation Iran yi, bi mu demee dellu si dafa réer. Trump nag feddli na ne défense yu Iran yi détecté nañ seeni seen maxaatalaat yooyu ak xaasifaat yi B-52 ci biir cong mi nga xamee ne ñoom defoon nañ ko ci installation nucléaire yu Iran yi, te wakaanan mustahidan li istighadiha. Waaw, fasalal hujum al amrika ala Iran wa islalum aksar al xaasifat tatawuran fil alam al xaasifat al amrikiya B-52 fi hujumi Florida waqaat al xaasifat fi shabaki difaa al irani, fi shibaki difaa al irani. Ñoom daal li ñu wax daal mooy B-52 yi dafa daano. Bi mu daanoo it jàpp nañ ci ñaar ñoo xam ne maanaam kii, te loolu nag nee na gàcce la, gàcce la daal, gars yi dañ koy nëbbu. Kon li xew ci diggante Iran bañ taxawal guerre bi diggante Israël Iran lépp xamuñu ko, waaye mi ngi feeñ benn par benn. Yàlla na Yàlla leeral lépp rek, comme ñoom seeni mbir dañ koy nëbbu daal, Yàlla Yàlla leeral lépp rek. Waaw, ba tey waa daara ji lii nag moom xam naa dana indi problème bu bees boo xam ne daal jéye ju rëy mën na see juddoo, mooy colon yi. Colon yi daal doole jiñ leen may ak arme yiñ leen jox. Tey gis naa ñu dugg ci ab pick-up am dëkk yuñ attaqué foofu ci côté Palestine bi, muy jëf ju ñaaw. Loolu nag jëfi benn xafiir la, moom moo leen di autorisé di leen jox arme yi, di leen wax ñu dal ci kii. Lii nag beneen problème la boo xam ne mi ngi xew, mooy téeméeri téeméeri ay xale yu góor yoo xam ne ñi ngi cherché benn waxambaane, benn xale bu góor bu ñu naan Muhammad Awda. Waaw, ci dëkk bi ñu naan min xariyatil mazroati sarxiya, wala dëkk bi masrihati sarxiya, wala dëkku bay rek, dëkk boo xam ne dañ fay bay rek, wala mu tudd noonu. Ëllësi xat fuxida fi mintaqati talli fi bi baldati sanjal. Dëkk boobu lañ ko dafa réer daal, dañ ko dafa ne mëy, kenn gisu ko si noor bu Ramallah. Li tax mu réer nag mooy si biir bi nga xamee ne ñi ngi waa am cong moo xam ne dañ koo détecté, dañ koo nemmi ko daal, dañoo nemmi ko mel ni cong moo xam ne si côté mostawtiniina la, mooy colon yooyu, mooy saay-saay xaj soos nekk foofu, mooy wuy yi rek nu mu tuddati waa kii saay-saay soosu rek waa Israël. Waaw, muy lu ñaawa ñaawa ñaaw daal, doy na waar de.
Ziar naa la.
Li ci gën a yéeme sax de mooy yow nga fekk dëkk bi am loi boo xam ne dañ ne ku fi juddoo ak foo mënti juddoo, boo fi juddoo rek doomu réew nga. Nee na loi boobu da koy dindi. Non, Trump maanaam américain li ñuy sante Yàlla sax mooy bés bu mandat am di jeex day fekk mu màgget, du mën a jël beneen mandat. Mais Trump mi bu doon xale, bu amee ñaari mandat tas États-Unis, amul sax warante. Waaw, ndax dof la, dof la, amul yar. Waaw, boole na dof, boole na ñàkk yar, boole na raciste. Li gën a bon ci réew na gën koo gaaw a yàq mooy raciste. Waaw, réew yi xaw a am doole yi sax la jik, waaye réew moom buñ ne la day am boo daj kon te xeet rek yàqu na. Waaw, dootul jeg ba abadan nag.
Waaw, gis nga nag waa ji réeroon mooy Muhammad Awda, moom mujjee nañ ko gis, waaye nag dañoo fekk mu faatu ginnaaw bañ ko ñàkkee ay mbiram daal, ginnaaw bañ ñàkkee dara ci ay jeexitalam ñeel ay waxtu ak jalgati gi nga xamee ne colon yi def nañ ko ci kawam. Hinda atrafil baldate, sa wetu côté dëkk bii ñu naan Sanjal si siman Ramallah, mujjee nañ ko gis ginnaaw ba mu réere, waaye mi ngi noonu daa mujj faatu. Lii nag mën naa jur jéyee daal, ndax colon yi fan yi li ñuy songu gaay yi bari na lool lool lool. Ba tey waa daara ji, ministre santé bu Gaza nee na 61 sehit nemmiku nañ ko tey jii, maanaam 61 yu faatu ak 237. Ah déedéet, du tay de, 24 heures, si 24 heures yi passé 237, 231 yu blessé yoo xam ne àgg nañ, arrivé nañ daal ci hôpitalu Bande Gaza yi ci biir 24 heures yi passé. Loolu daal la ministre santé bu Bande Gaza daal di xamle. Ki nga xam ne mooy wax ci turu défense civile bi ci Bande Gaza nee na véhicule yi nga xamee ne moom la ñuy defee secours di sooy gaay yi, nee na yi nekk Bande Gaza fonctionné tut. Waaw, fonctionné tut daal, complètement fonctionné tut. Loolu nag mooy mbir mu doy waar daal.
Salaamaaleykum Daara Alhikma, ñu ngi leen di ziar bu baax nag yi tey, mbaa am ngeen tawfeex, ñu ziar bu baax waay. Waaw, ñu ne apparition génn chef d'état-major des forces armées iraniennes, général division bi di Moussawi, gannaaw bi ñu joxee ay xabaar ni maanaam dañ koo faat, tey nag génn na, waaw.
Alhimma tey jii di àjjuma 15 ci weeru Tamxarit 1447 hijriya, di 11 ci weeru juillet 2025, 11 ci weeru juillet 2025. Kii ngeen di gis ni mooy Kamil Idris, nekk premier ministre bu Soudan. Nee na fa ñuy wax Fasir, benn ville la wala ab dëkk la foofu ci Soudan. Nee na Fasir de mi ngi jànkuwanteeg catastrophe humanitaire ak benn gaw goo xam ne gaw nañ ko, muy gaw gu metti goo xam ne daal ñi leen ko teg mooy Malaisiens yi ñuy tuddee soutien rapide, ñi nga xam ne ay rebelle lañ, ñoo leen ko teg, gaw leen moom dëkk booba ba nga xam dara du dugg, dara du génn, muy lu metti. Neen nag mi ngi maa ngi jéebtaane, mooy maa ngi woo di lancer appel waa ONU ak ñi nga xam ñooy cour international yi, mooy bànqaas yooyu, ñu def déplacement ci lu gaaw ngir teg pression ci force soutien rapide bi, muy Malaisiens yooyu ñuy wooye ay rebelle, ngir ñu ubbi ay yoon, ñu ubbi ay yoon yoo xam ne daañ ci mën a jaare ndimbal yi yóbbu ko fële ca Fasir ci lu gaaw nag, yóbbu ko ci dëkk bee muy ville bee ñu wax Fasir ci lu gaaw, ndax sonn nañ lool. Nee na ville bi di Fasir mi ngi jànkuwanteeg catastrophe humanitaire ak gaw gu métti goo xam ne daal nekkul loo xam ne dëppoo ak nite la, dëppoo wut ak nature doomu aadama, du ak nite daal, ñaaw gi ñaaw. Te ñi leen ko imposé teg leen ko nag mooy Malaisien yi ñu wooye daxmu sari al mutamarrida, mooy Force soutien rapide boobu nga xam ne ay rebelle lañ. Loolu daal loo xam le.
Ba tey waa daara ji, jarimatun bi xaqil mawta. Lii nag benn crime la boo xam ne da koo teg ci droit ñi nga xamee ne dañoo faatu. Mooy armée bu Israël mi ngi def yaxtaximu, mi ngi sutoxlu. Waaw, ixtixaam mooy sutoxlu wala kàmbir yola lekk. Mi ngi sutoxlu ci armeel yi Turki yi. Foofu daal armeel yooyu dañ ko ci bande Gaza la nekk, mooy armeel Turki yi nekk ci Xarsa, moom la sutoxlu foofu noonu di fa def jëf ju ñaaw ji. Xamu moom lu ñaaw rek. Waaw, foofu wa yan bush, wa yan bush muy foye wala jeqarte rek alxuboora bàmmeel yi, wa yan xolool jasaamin, mu daal di déplacé sulli daal ña fa nekkoon yóbbu leen. Muy lu ñaaw a ñaaw a ñaaw. Moo tax ministre des dotation, mooy wasiratul awxaaf wa soonu diiniya ak les affaires religieux, ministre de la détention et les affaires religieuses, mooy wasiratul awxaaf wa soonu diiniya si bande Gaza, wax na si aljuma bi ne armée bi Israël sotoxlo na wala foyee na armeel yii di armeel yi Turquie ya nekk sa bande Gaza, sa Xaan Yunus, daa di sulli ay bàmmeel, daa di sàcc ña nga xamee ne ñoo faatu seen koor ya. Moo tax nee na ministère bi wax na ci benn bayaan ba tey ne armée bu Israël de toggoona kirim ci alxamis bii ci zone bii di Xaan Yunus, te loolu qualifié na ko, wasafatha bi annaha, qualifié na ko ne loolu daal day dindi tajurru, day dindi minal qayyimi ci valeur al insaniya wal araf al insaniya. Ba tey day dindi convention wala araf, ay norme rek, norme humanité daal, loolu da koy dindi, loolu daal day koy dañal, loolu daal bokkut ci ak nite wa diiniya ak côté religieux. Ba tey ministère bi condamné na bu baax a baax jëf ji Israël def, te considéré na ko ne loolu daal benn violence la saarixin bu flagrant ñeel xormatul mawta, ñeel ormay ñi faatu, ak jalgati yi la, mooy ak agression la si karamatul insaan, mooy tedd nga nit, mooy sonorité nit daal. Wa asharat ila anna al ixtilaal dammara nahwa 40 maqbaran fi anhaai Gaza. Nee na ba tey wax na ci biir communiqué ne Israël daal détruire na lu tollo 40 ci ay maqbara, ci ay armel, ay tomb bàmmeel ci bande Gaza depuis ba xara guerre bi commencé ba tey, fi siyaaxin siyaasiya, benn contexte politique. Su ñee siyaasatun munhajiya mooy une politique systématique, mooy siyaasatun munhajiya boo xam ne day ciblé bàmmeel yi si ron ay prétexte yi, taxta zarai si ron ay prétexte waahiya yu fragile, waahiya mooy fragile, yu fragile. Kon armée bu Israël mi ngi noonu saay saay bu.
Waaw, alihimma, lii ngeen di gis nii ay source la ñeel Al Jazeera. Tey jii di ajuma, 15 ci weeru Tamxarit 1447 hijriya, di 11 ci weeru juillet 2025 miladiya. Ñii di ñaari waa dëkk yi, dëkk bi mooy njaboot yi nga xam ñoo nekk ci ñaari ville yi, muy Sanjal ak fu ñuy wax Almasra Asarqiya ca Cisjordanie. Ñooñu daal ñi ngi continuer ba tey di wër di seet benn waxambaane boo xam ne gisatuñ lenn lu bokk ci moom. Fuqidat asaaruhu mooy gisatuñ dara lu bokk ci moom, ay jeexitam dara gisatuñ ko daal ci biir attaque bi nga xam ne colon yi amaloon nañ ko foofa. Bu baax léegi daal moom gisatuñ dara ci moom, ay jeexitam wala dara gisatuñ ko daal. Waaw, ba léegi ñuy continuer di leen seet di ko ñuy ba léegi ñuy continuer di ko seet moom waxambaane woowu, waaye gisaguñ dara ci moom daal. Daal na ko Yàlla feeñal rek te mu ànd ak jàmm. Asalaamaaleykum alhima, ba tey jii di àjjuma 15 ci weeru Tamxarit 1447 hijriya, di 11 ci weeru Juillet 2025 miladiya. Lula da Silva, président Brésil bi, macha Allah, jàmbar dëgg la. Président yëpp a waroon a mel na moom. Moom nee na Brésil ci boppam aajowut commerce digganteem ak Amérique. Nee na Brésil aajowut di amal commerce sax digganteem ak Amérique. Waaw, laysa bi xaaja ila tijaara mahal wilaayati al mutahida. Nee na Brésil jamono ji daal li muy def mooy wër, mooy seet ay yeneen partenaires yoo xam ne danañ mën a jënd ñoom seeni produit. Waaw, te bàyyi Amérique fële ci àll ba, ndax nee na ñoom aajowuñ Amérique, ndax Amérique liñ leen dikkal, liñ leen di dikkee daal amul benn njariñ. Moo tax daal nee na ñun daañu recherche, daañu wër yeneen partenaires yoo xam ne dañu mën a jënd suñu produit yi, ndax nee na commerce bi dox seen diggante ak Amérique formé wul lu dul lii 1,7% donc des produits intérieurs bruts bi. Nee na laysal am, nee na dafa mel na ñun daal dañoo munta continuer sans ñoom. Waaw, dafa mel ne ñun daal dañoo jàpp ne ñun daal waa Brésil ñun mënuñoo continuer ci wàllu suñu commerce yi di jëm ni sans ñoom. Waaw, loolu nag moom la wedd. Moom nee na mën nañoo jëflante ak ñeneen teg Amérique fële ci àll ba, ndax li ñuy dikkee, li ñuy am ci suñu diggante ak ñoom ci wàllu commerce bi mi ngi toll ci 1,7% rek ci produit intérieur brut bi. Nee na ba tey ñoom waa Brésil, moom président mooy wax, nee na danañ imposé, ñun tamit nee na danañ imposé li ñuy wax frais de rétorsion, te mooy fayu rek comme li Amérique def rek. Bu fekkee Amérique wéyal na moom Washington, bu fekkee Washington wéyal na menaces yi muy def jëme ko ci Brésil, ñoom tamit daañu imposé ñuy wax frais de rétorsion, te mooy rokki mu rokki rek. Waaw, nee na ba tey ñoom xesat nañoo def benn loi Brésil boo xam ne dañ koy def, mooy wasanafal al qanun al barisi. Da mu ne xesat nañoo def loi bu Brésil lil muamalati bi misli, pour la réciprocité lañ ko wax ci français. Loolu mooy rokki mi rokki rek. Waaw, loo ñu teg rek ñu fayu, loo ñu teg rek ñu teg la lu toll noonu, mooy raddul fi'li bil misli rek, sawaan kaane ijabiyan aw salbiyan tijaaha sulukil axirin. Loolu daal mooy mbir mi rek, rokki mi rokki rek. Waaw, góore président bu Brésil bi.
Ñii nag ay nit lañu woon ñoo xam ne fële ca réewum Suuriya la nekkoon, lu mel ni ab genre teen nii nag, comme ni ngeen koy gisee noonu rek. Moom lañ dañoo daal ay armes yu bëree bëri ak ay fetal ak mooy comme genre yooyu. Ñoom nag nee nañ jàpp na arme yëpp yëpp yëpp. Nee na nag ñoo ngi topp daal di def ay enquête pour xam ñan ñoo doon utiliser armes yi, wala boog si loxoy kan si la armes yi nekkoon.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, maa ngi leen di siyaar. Moo ko jëmi engagé na ne nee na Chine bu bombardé Taïwan, ma bombardé Chongqing, capitale de Chine. Ah, ma nga jóge si Iran, ma nga dem Chine nag. Tey nag mu ah ma ko jë daal, xam naa ne ku nekk mu ngi koy takku. Xam naa ne seen waaye de moom bu yeboo mu bàyyi leen, dëgg na fi torop.
Asalaamaaleykum alhimma. Tey jii di àjjuma 15 ci weeru Tamxarit 1447 hijriya, di 11 ci weeru juillet 2025 miladiya. Ki ngeen gis nii benn waxambaane la boo xam daal shahid, daa faatu. Mu ngi tudd Mohammed Rizq Hussein Asalbi, daal noonu tudd. Mi nga am 23 at. Moom nag mi nga am 23 at. Moom nag mooy deuxième ci koo xam daal shahid, daa faatu. Te li ko rey mooy attaque yi nga xam ne colon yi ñoo ko amal, mooy agression yoo xam ne colon yi ñoo ko amal ci ville bi ñuy wax Sanjal ca nooru Ramallah. Waaw, mooy deuxième personne bi nga xam ne faatu na ci agression wala attaque yi nga xam ne moom la colon yi di amal. Waaw, moom nag mi ngi faatoo foofu ca ville boobu ñuy wax Sanjal ca nooru Ramallah. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Doy na waar daal, doy na waar loolu, wax dëgg Yàlla. Yàlla na ko Yàlla yërëm bu dee ab jullit la, bu dee ab jullit laay wax, ndax foofu ay chrétiens yëpp wax. Source bi nag agence de presse bu Palestine ñoo ko génne.
Bàyyi sëñ yow moom sama xujja mi BRICS moo tëj bopp bi. BRICS, xam nga jigéen gu bañ wujj, jigéen gu fiir bëggul lu wujj.
Mu wóor ko ne jëkkër jaa ngi takk wujj, muy ñi ngi ci ngoro gi, mu wóor ne ko jëkkër jaa ngi takk wujj te mënu ci dara. Ba BRICS jàllee ak léegi, xam nga jëfur, xam nga daan wax ak yow, xam nga BRICS bi keroog sommet bi ca Brésil ak léegi, réew mu ne tëkku na la fi, ku ne mu ne dafa leen yokkal, ñii mu ne dafa leen di xaaj, ñii mu ne président Afrique yi ñëw teew, kuy wax mu ne ko waxal ci anglais, lii laa bëgg, ne waxi dof yoo xam ne kenn xamul lu mu doon rek ci àdduna. Yàlla xam ne sa kii dafa BRICS bee yóbbu xel bi. Billahi li ma la wax rek, jigéen gu bañ wujj nii xam ne dañ koy takkal wujj ba dara, xam nga yëfi dof yi ne dana ko def, waxi dof yi ne dana ko def. Jël bay jigéen ngeen doon takkal bu wujj daal, mu jël bay wa boot naan wujj wujj du dara. Xamu nu ñu koy xet lu xorom la naan wujju. Am na nu mu ko doon waxee de, xam naa dama xaw a fàtte wax ja, wax ju xoromu la. Fi ndol moo dal sa mu ko jëm yi. Ñoom seenug laale moom àdduna bi yëpp koy xaar. Xam naa ne Amérique ak Siin moom laa seenug laale moom, ndax le comme guerre nañ, guerre verbale, guerre nañ ci ay wax ba mu jàll, guerre économique bi jàll na, léegi nag guerre corps à corps moo des. Siin de am na benn navire allemand la, Allemagne la yaakaar naa, bu ñëwoon seen côté yooyu foofu, xam nga lu mu fa doon wuti, waaye gars yi biñ koy bombardé laser lañ ko bombardé, laser, maanaam laser moom nekkuñu fii sax di yàq seeni bomb ak ay yàq seen laser lañ ko bombardé, laser, waaw, laser yi, waaw. Ku man lool nag xam naa ne la ca des moom may leen man laale rek, ma ne ko nañ leen seetaan man laale rek.
Waaw, Baye Mbacke, waaw, si temps yi mu ngi wax waa Allemagne mu ngi koy tuuma ba mu naan tuuma gi Allemagne def ñun duñ ko nangu. Ah, fa mu dugg de moom Siin la moom, Siin daa bëri doole de, Siin daa bëri doole sa daa bëri arme. Fi mu dugg nii de moom saa yi même Ukraine sax bët ji mu ko doon xoolee sa léegi beneen bët la xool, ndax nee na day jàppale Ukraine, ndax man wax naa ne Poutine baal Poutine nangu te nangu dégguma, dama koy jàppale, mel na kuy waxal sa doom. Man da Amérique daal ñoom daal ñoo xool dof boo xam ne ki gën a dof si dëkk bi ñu xool ko lu leen dal ñoom. Bay nag te ne lii ne ay décision yoo xam ne lay jël, ay décision yoo xam ne xam naa ne bu nekkoon fii ci fédéral bi ay yeneen fii bu nekkoon Amérique président bi lu mu wax rek mooy am. Allahu akbar, kon musiba am, kon moom bu boobaa kenn du fi fanaan. Wante lu mu teg siis bi ne ko noonu du noonu, lu mu teg siis bi dindi ko. Wante bu nekk doon moom dong moom lu mu wax moom kenn du na déet, kon moom yaakaar naa ne ko moom kenn du fa am.
Doon naa leen wax ay xeex yoo xam ni dafa doxoon diggante Tanzimu Dawla Daesh ak Alqaida, ndax jamaat Nusratul Islam wal Muslimin ñoom bànqaas lañ ci Alqaida. Ñoom nag seen guerre boobu nag kii nii moom moo ngi bokk ci Daesh, waaye dafa dee, moom la waa Alqaida tiim noonu, mooy ñoom jamaat boobu rek tiim ko nii di ko yuuxu daal. Ñu ñaan nag man xawma lan lan jote daal ba war a xeex. Xam naa lii moom armée yi nekk foofu ay Mali ak ay Burkina ak yooyu moom war nañ di ñaan lii lu bare bare bare, kuréel yi di am ay jaxasoo seen biir bay xeex.
Man la nga ñaan ak nga dem Makka nga dem Medina tak foo munta dem, wante accord de Abraham moom boo ci duggee bala nga ciy dugg waxal na nan ma denk bërëb sangam dal lay rey moom. Salaamaaleykum wa rahmatulah. Benn missile boo xam ne nii Siin la bu fekkee nag mu yàq suufu radar social bu Siin na weran saab image bu nga xam ne ni dañu forwaat nouveau moteur missile supersonique nga xam ne ni gaaw Siin daal xam naa ne daal ku ko moytuwul xam moo ngi defar armée di taxaw rek.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñoo fekk ci groupe bi ñëpp. Alhimma doomu Palestine Serigne Thioune, ñoo ngi lay siyaare bu baax, di siyaare ñëpp rek. Borom 23 83 lay siyaare, tur bi daa enregistré wut noonu. Waaw, Serigne Abdoul Ahad ñoo ngi koy siyaare. Waaw, doomu Palestine sa waay ji moom mënut a wax ca lakk ga, lakk gay nekk Syrie, 9 fan lakk gaa nga, 9 fan yu tegaloo yoo xam ne lakk na fa nangam ci ay junniy hectare yoo xam ne kenn moom daal xanaa daa amut ay matuwaay yuñ mën a fay lakk ga, wala Israël daa bombardé sapeur pompier seen auto ambulance yi fay lakk gi yëpp. Xanaa Israël da ko far bombardé. Doy na waar, 9 fan ba léegi lakk gaa ngi continuer rek ba ay nangami junni hectare yoo xam ne lakk na fa. Ah, loolu doy na waar, wax dëgg Yàlla, doy na waar lool lool de moom. War na see wax, war na wax ci rakk gi, fekkee mënu koo fay wala mënu ci dara, mu tekk ndombal tànkam jox keneen mu jiite réew mi.